Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Rek la mën a mel. Ñuy kontaan bu baax ci assistance bi, di kontaan ci waa salle bi bu baax. Maa ngi seen léegi la grande dame Adji Mati Thiam Dogo, yaayu Mohamed. Di kontaan bu baax ci teewaayu sunu mag, di sunu soppe, di sunu xarit, sunu mag grand tiers. Ñu ngi laa wax bismillah. Tey nag ndaanaan yee woote, ñi ngi may wax ni ma grand sœur, ñi ngi laa jox sa wàccuwaay bu baax. Seen xarit nag, seen soppe Alaaji Mbër Njaay mooy waxtaan ak yéen tuuti rek ci kër ndaanaan. Tey nag ki woote kenn rek, kenn du ko laajte, déedéet. Pape Laye Mbaye et l'héritage group. Pape Laye man doomi Njaga Mbay, gawlo bu mag, doon nu ndaanaan, doon nu way, waaye doomi mbër bu ne jàngil bëre du làmb jaa tax de, bis bii rek moo tax. Pape Laye doon nu mag ñi, moo doon kat jabari gawlo bu mag, moo doon kat aju mën njaay, gawlo bu mag, yamul foofu de, moo doon kat Alaaji Njaga Mbay rek doy. Macha Allah, di ndaanaan, su wayee nga kontaan, su xalamee nga kontaan. Kon mbooloo mi loolu lañ ci doon tàbbee rek. Pape Laye, maa bëgg nga doxal ba ci kanam nëbir. Ñu ngi remercier bu baax monsieur Sow bi nga xam ni mooy borom kër. Il a ménagé aucun effort pour la réussite de cette soirée. Kon mention spéciale à monsieur Sow. Kon nag mbokk yi, ñu déglu ndaanaan rek, déglu musique démb, ñu foddat xalam gi, waxtaane ko. Te ngeen dégg lu ngeen musta dégg, te ngeen dégg galayaabe, te ngeen dégg ndaanaan, te ngeen dégg ñaani Pape Laye. Kon daal nëbi.
Sama doomu ndey moo xewle. Dompa sax ci sot la bokk. Maa ngi moom ñu dëkk Tiwaawan. Yaroondoo màggandoo. Kon bu amee bis, lépp lu ma mën a def dama koy bàyyi ñiw taxaw ko ba bis bi set. Muy nit ku baax, nit ku yaru, nit ku am personnalité, di ndaanaan piir nag. Donn ko, donn ko, doon ko.
Sa digganteeg Ndiaga Mbaye lan la?
Njaga di sama mag, yar ma, tette ma, xamal na moom lu baax, xamal ma nit ku yiw nii la war a mel, xamal ni géwal nii la war a mel. Géwal bu xamee boppam buur la. Yar nu ci yar bu baax, moo tax nii rek la ñu mën a mel.
Waaw, tey moom lu xew, c'est une grande première, ah, parce que ak Papa Laye, en tant que son manager, on a créé Ëtt Ndaanaan. Waaw, Ëtt Ndaanaan, c'est un nouveau concept bu ñu teg pour que le traditionnel, ñi nga xam ne dañu bëgg musique traditionnelle, ñu mun di ñëw la Présidence Teranga de la Maison de la Culture de Seck di déglu musique traditionnelle. Papa Laye di doomi El Hadj Ndiaga Mbaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla suuf sedd ci moom. May liggéey ak moom, war naa ko mun a defal loo xam ne ëllëg ak si biir dina kawe suñu njort. Mooy mu am un lieu boo xam ne un lieu de rencontre, d'échange, boo xam ne dañ fi mun di daje di fi def musique traditionnelle. Waaw, suñu xeetu instrument yi nga xam ne moo am Sénégal, muy kora, xalam, balafon, vraiment ñu am benn concept boo xam ne mun nañ di fi daje tous les jeudis à partir de 19 heures, ñuy def musique traditionnelle. Ndax ëllëg ak si biir mun na invité yeneen daanaan nekk Sénégal. Waaw, ndax du ñaay meng mun na fi jaar, ñoom Ndeye Mbaye jit ma jël mun nañ fi jaar, ñëw Ami Collé mun nañ fi jaar, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ndaanaan Sénégal yëpp war na fi mun a jaar.
Kon tey xol sedd na.
Waaw, tey xool seddati na guy.
Tey yaa ngi ànd ak sa mbokk géwël yi.
Waaw, tey géwél yaaye boo ñëwee say biir bokk, xool day daal di sedd. Xam nga géwél moom lu baax rek la xam. Géwél moom lu baax rek la xam, ndax ñoo daan ànd ak buur yi ban fi jógee, ñoo ànd ak sëriñ si, ñoo ànd ak Cheikh Al Khadim, ñoo ànd ak Cheikh Seydi El Hadji Malick. Ñun sunu maam ak Alaaji Mansoor borom ñaari kaala yi benn lañu, di sunu sëriñ. Ñun loolu rek lañu xam.
Bokk ci ëttu ndaanaan yi. Kon ñu ngi oo suñu kilifa yi, ku mel ni ñëw Sale Bigué, ah, xam ne seen kër a ngi nii tey.
Sa digganteeg Ndiaga Mbaye lan la?
Ndiaga Mbaye nag suma waajur la, ndax mook suma waajur Abdou Mama Diouf ñoo nekk ndooroon Sorano vers les années 60 70, ñoo nekkoon Sorano di liggéey. Kon tey àdduna bu doxee ba Yàlla boole maam man ak doomam, doomu Ndiaga Mbaye ak doomu Abdou Mama Diouf ànd, war nañ mën a jàppalante, lëkkaloo pour que musique traditionnelle jëm kanam. Waaw.
Jërëjëf sëñ, fàttali ñu tur bi.
Ah,
Fàttali ñu tur bi. Fàttali ñu tur bi.
Alpha Diouf, man maay Alpha Diouf, manager Papa Laye.
Alpha Diouf. Jërëjëf Alpha, ñu ngi lay sant bu baax Alpha.
Merci, jërëjëf, jërëjëf, merci.
Aywa soxna si, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Soxna si, ñu gis nga sañse ci kaw ba ci suuf, lan moo xew tey?
Xanaa Pape Laye rek moo xewle.
Kan mooy Pape Laye?
Pape Laye ku baax, ku bëgg nit, ku social. Ah, mu nekk sama càmmiñ ba pare nekk sama jëkkër, ndax mooy sama xaritu jëkkër. Ñu bokk dëkk Tiwaawan nag te dara ñaawul. Ñu koy ñaanal Yàlla na eggaleeg sagoom. Kontaan nañ trop ci moom.
Moo waral nga jaay sa lal tey ñëw.
Waa ah
Sa digganteeg Ndiaga Mbaye papaam lan la?
waa Njaga Mbay xanaa di ko bégee rek ba di ko ñaanal suuf oyof ci kawam, ndax yàgg nañoo bégal. Waa, yàgg nañoo bégal. Di ko ñaan ah.
Kon tey di nga dégg musique di nga dégg tey musique bu leer.
Waaw, dinaa dégg musique démb, dinaa dégg musique tey.
Tey di nga jaayu, xam naa ne.
Waaw, bu baax sax da du yomb.
Kon dépense. Jërëjëf.
Sañse tey bi dafa am lu ko waral. Parce que suñu rakk, suñu xarit, nekk xale bu yaru, xale boo xam ne ku mu yëkkati war nga jóg, mag bu mu yëkkati war nga jóg, ndax Pape Laye yaram wan na ko, rawatina nag mu jël tànkam teg ko fi papam tegoon tànkam, muy Alaaji Njaga Mbay. Ku ko xamul sax dégg nga ko, monument la woon Sénégal ci musique traditionnelle. Donc lu mel noonu su amee, Sénégal tollu woon ci période boo xam ne musique traditionnelle mi ngi bëgg a nax saay. Xale bu mel ni Papa Laye jóg, li waa ji wax léegi rek, doomu mbër jàngil bëre, yàgg yàgg des la mosu ñam. Dafa jot waa réew mi jóg jàppale sa xale bi, ndax soo nekkoon tey ci biir néegu biir dégg ko ci diggote da nga naan Ndiaga Mbaye moo dellu si. Moo tax Alaaji Ndiaga yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko fi daw si. Loolu daal moo waral sama déplacement tey ci ñaari fànn, mooy xale bi woote yaram may na ko mag jóg wuyu ji ko. Ñaareel bi suñu aada ak suñu cosaan bi ngay dégg, loolu la yëkkatiwaat.
Kon daal tey xol sedd na.
Xol sedd guy la def.
Moo waral nga jaay sa lal tey ñëw.
Mu jaral ma ko, wax dëgg neex yàlla, su ma woon ba Tiwaawan ma dem wuyu ji ko. Waaw.
Di ko conseil lan encore?
Di ko gën a conseiller, di ko ñaanal yàlla tamit, parce que nee naa conseil bi sax mi ngi ci, ndax mi ngi ñuy déglu. Te famille bu mu bokk, ku fa bokk di nga wane jub. Waaw, jub ak tey ak yaru, rawatina nag mu maanu. Ñun daal lan na lañ ko mën mooy ñaanal ko yàlla suñu borom ba mu sut papam ay fan, ba lépp lu muy li papam bi doon ci Sénégal moom mu eggale ko.
Papa Rogu Njaay sa baay, Samba Jogom Njaay baayam, yow la ñu duppee sa baay, baay Papa Rogu Njaay. Man wóolu naa la, jàmbat naa la, Chérif sama waaji, ajaratu aji saaxo saaxo limaan la wooy. Yaay Kumba Faal Njaay, birangi kemi ci ñuxur masema bator Njaay la mbokkum ndayu Bekkaay Mbay borom Bantamba. La la la.
Xam nga waru naa la Alaaji Daam Seri Aji Caam mbokkum day Lamin Caam dogo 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 mi ci bengo. Bëgg naa la, bëgguma la, loolu jarul coow jaajëf. Bëgg naa la, bëgguma la, loolu jarul coow jaajëf. Ajaratu Fifi Njaay la, Fifi Njaay, ajaratu Fifi Njaay, mbokkum ndeyum Faali Ñaŋ, ajaratu Fifi Njaay, mbokkum ndeyum Faali Ñaŋ, ajaratu Fifi Njaay, la ilaha illallah. Bëgguma la, loolu jarul coow jaajëf.
Purchase your tracks today.